Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu
Je suis Youssouf Sabaly, international sénégalais. Je suis VIP People.
Amba ba mu bari.
Waaw, man nag yone tey bébé am nga yu rëy yoo xam ne wax dëgg Yàlla kenn amu ko, ndaxte am na yoo xam ne man mosuma ci bëgg prononcer parce que dafay nekk ay blessure profonde lay nekk ci man. Te damay wax tout le temps ne man bëtu garmi laa yor ak nopp garmi, bëgguma di xool wala di dégg yu ñaaw. Effectivement ci réew mi lañ dëkk, di xool di jàng lu fi xew. Yëg nañ ko, di ko naqarlu, ndax Dieyna sunu doom la. Bu weesoo doom bi ñu doon nag, bi mu doon su ñun, da di koo xam ne jigéen la, muy sunu nawle jigéen, rawatina muy yaay. Te xam nga dañuy wax boo xoolee ah, te loolu nag statistiques yi ñoo ko wax. Waxuma ko rek ci sunu bànneex wala sunu naf su bakkan, mais c'est une réalité. Mooy leadership féminin dafa am ci àdduna bi fi ñu toll nii. Ñun ñoo leen ëpp en nombre, ñun jigéen ñi, yéen ñun ñoo leen ëpp góor ñi yéen en nombre. Mais dañ ne, mais bu weesoo quantitatif bi, dañuy tamit ci wàllu qualitatif. Parce que jigéen dafa jàmbaar, bëgg waaxu góor, ragal gàcce. Ba tax na ñun ni ñu ëppee en nombre noonu ñu góorgóorloo ba ëppee noonu ci jikko yu rafet. Ndax jigéen mooy yaay, mais jigéen mooy la famille, mooy ëmb, mooy jur, mooy yar, mooy def lépp. Da ngay dégg sunu yaay yi di wax naan doom su baaxee nekk doomu ñëpp, ci bone ñu ne ani ndey ja, doomu ndeyam la. Kon ñun ñuy jigéen di yàgg góorgóorlu ba ñu bañ a wane dara si ñun loo xam ne lu ñaaw la. Yombul nag ndax espace public dafa metti. Sénégal toll fu doy waar. Ñun ñii ñi ngi fi depuis 21 ans. Man 2000 laa démarré. Aw moon sax 20 ans. Ba tey jii 2021 ñi ngi fi. Defe naa ku ma dégg ci yii nga may dégg rek te néew na. Mais ñi ngi góorgóorlu ba am benn aspect privé, góorgóorlu ba bu subaa suñu doom yi ak suñuy sët sëtaat yi, ndax ñi ngi nekk ci jamono internet, bu ñu ko ubbi suñuy archive doo dégg benn fee boo xam ne ñun ñoo ko def bàyyi ko fi. Nit nag mën nañu waxal, mais pour nga dut baaraam dafay jafe. Te loolu li koy indi mooy entourage, mooy yar, éducation dafa baax. Mooy li ma ko njëkkee ak yow, ne sa yar moo la may lu ne. Dieyna, man dama jàpp ne symbole déliquescence bi am ci réew mi la. Ndax te man ay wax dëgg Yàlla, je le dis nag honnêtement, sans bëgguma daal, dama bëgg ñu dégg ma daal, noppi baax laa bëgg ñu dégg ma, parce que damay interpellé. Ñun ñëpp ay parents lañu. Mais man ay mbokkam laa njëkk a interpellé, parce que man daf ma choqué et c'est un euphémisme que jigéen xale bu tuuti nga bàyyi ko mu dugg ci ay affaire way, ay affaire art. Mi ngi mu jóge dëkk ba dëkk, ñëw Dakar nekk fa moom kese. Erreur du ñàkk, mën nañ ko waxee noonu. Mu li ko fi daloon dal ko fi. Ñëpp yërëm ko bu njëkk ba. Gis nga ne yëf yi, waaw, yëpp affaire yi changé na. Xam nga au début, bu Diop Iseg bi, Diop Iseg koo ko xamul woon ci loolu nga ko xam. Te xamee woo ko xam bu rafet, moom xam bu loolu xam nga du xam bu rafet. Moom Diop Iseg am na benn gàkk-gàkk boo xam ne nii dina ko topp abadan daay man. Te si xale bi la jógee Dieyna. Ñëpp yërëm ko. Kon loolu lu rëy loolu dal ko. Mu tut tànk juddu si. Yàlla dogal muy góor. Ñun ñi di jigéen, Yàlla may ñu bant muy góor. Da ngay dégg sunu yaay dañuy wax ne doom nawle la. Rawatina ba la Yàlla mayee góor. Góor dafa am nu yaayam war a mel. Ndax suba moo tax. Kon loolu dal ko, Bant juddu ci muy góor. Defe naa ni lu mel noonu, waajuram dañoo waroon ci saa si automatiquement téye xale bi.
Redressé.
Redressé ko. Mais defuñu ko. Amoon na parce que lu tax ma jàpp ne defuñu ko mooy lii dalaat ko. Xam nga yu mel nii nag mooy loo xam ne nii dal na ci kaw moom, waaye dal na ci kaw jigéen ñëpp. Gis naa waa Kolda jóg di naqarlu, ñaawlu. Waaye ñun ñii di jigéen tam dafa ñoo metti. Parce que jigéen léegi nii jël kii, xale bi jigéen bi ñu jël ko def ko mu nekk benn victime, benn objet. Moom ci boobu mu dem ba dugg ci ay affaires yoo xamante ni man vraiment, comme c'est pendant devant la justice, bëgguma ci xuus. Mais xam nga bu liy weesoo, affaire justice bu weesoo, moom Dieyna dina am benn woy boo xam ne dootul fayati.
Dootul fay de.
Abadan daay man. Te Sénégal mooy réew mu doy waar moo xam ne lépp lu tax ma ne Dieyna c'est une triple victime. Lu tax ma ne la symbole déliquescence suñu société bi la. Mooy man Sénégal laa gis, man Sénégal ren actuellement ñun nag, ñun Sénégal boobu, ñun lu bees la su ñun. Mooy fii laa gis ay jigéen wane seen awra, doxee fa am buzz, doxee fa ay kilifa di leen ut, ay góor ñëw di leen ut si. Ñu doxee fa tekki, dawal ay oto, dawal ay affaire. Lii ni day Dieyna lu kii ni dafa sori, c'est un processus, un très long processus.
Moom ñu tourné waat di xas Dieyna.
Voilà, gis naa loolu yëpp, gis naa ko. Et man dama loolu dama ne Sénégal vraiment c'est un pays qui aujourd'hui marche sur la tête. Parce que Dieyna ci ñooñu la gis. Roy dàq la. Parce que ñun ñu ngi fi vraiment, fàtte xaju fi, tudduma benn tur. Rappelé wu ma dara, waaye ku demee internet, archive yaa nga fa. Sénégal nga gis ay jigéen ñoo xam ne dañoo wane seen awra ci anam bu ñaaw, di jëflante yu ñaaw yoo xam ne suñuy maam maamaat yi xaja xalaatuñu ko. Suñuy yaay yi xalaatu ko, ñëpp teg ci seen bët. Ñëpp yuuxu naan kii est-ce que dina sañati génn ci télé wala génn ci rajo di wax. Bu doon yeneen réew, réewu tubaab yi, réewu nasaraan yi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne dañoo arrivé. Ñu yu mel noonu, scandale yooyu, comme fa dal dootoo génnati.
Dëgg la.
Da ngay exilé wu. Mais déedéet, fii da nga ñu déroulé la tapis rouge. Télé yi dem di la jël micro, nga taxaw ba picc piccal bët.
Sama genre gi waaw.
Dégg nga, après nga def ay affaire, ñu lay invité, ngay osé sax di way, di def ay affaire.
Di xasaate.
Di xasaate ba après léegi nag ay góor yu vicieux, parce que xam nga li waral loolu mooy góor ñu vicieux la. Parce que dafa am ñu vicieux ñoo xam ne ñu mën a am seen jabar.
Dañ koy
Bu ñu gisee benn jigéen boo xam ne sañ na toog wane awraam ci télé ci anam bu ñaaw, dañ naan kon kii ragalul dara, ñu làqu jaar ci suuf di defanteeg moom, may ko ay oto, muy voyager, dafa ay affaire. Léegi xale boobu nag nekk ci Snapchat yi di wane boppam, di wane naan léegi nag ku amul yar, amoo éducation, say parents tel la abandonné, parce que yéen yi man abandon, démission, les parents ont démissionné maintenant. Parents yi démissionné, yow xale boobu nga toog xool ñooñu, nga ne ah tiens, pourtant kii ak li mu fi def démb. Sénégal nga ñu naan mamu dama weer, ñu ne ah kii li mu fi def démb, li mu fi def naa nga nii la mujjee. Xool ko léegi mi ngi takk ay ñu exhibé seen ay or, exhibé seen ay oto, exhibé seen nangam, nga ne yii kii kon xoola jàngoo ko. Ñun ñi yàgg ci banc école yi, daj fa lu ne, sonn, rampe, galéré, nekk micro bi nga gàddu, dama ko gàddu ay at. Sonn, 30 000 francs par mois sax buñ ko amee bëri na. Te dafay rëy si ñun. Ñu gis xale boo xam ne jàngoo jongoo, sa tur à peine nga ko mën a bind. Nga def fi lu ne rëy, lu ne weñ. Xëyaat suba, télé yi da la invité, rajo yi da la jël, ñu lay way. Nga nekk ci Snapchat bi di wane ne arrivé nga, tekki nga. Dégg nga, léegi xale yu ndaw yi bu ñu ko xoolee danaan ah mais tiens, mais kon lii ma yoon bu gàtt bi, ñëpp bëgg a tekki. Parents yi tamit di toog di nangu seen doom di leen yónnee ay lu du jeex te mu xam ne jàng ko yoru ko. Léegi nag xale yooyu, ñooñu mag ñu, xale yooyu nekk ay mère tey. Ñoo yàq ñoom Dieyna. Parce que mooy li ma la wax ne Sénégal léegi yoon bu bon bi moo gën a gaaw a tekki yoon bu baax bi. Léegi nag yooyu na boo amee, la faute à qui? La faute à, encore une fois, ay société boo xam ne tout le monde a démissionné. Jigéen ñooñu tey man damay reetaan su ma leen gis ñu toog nekk ay donneur de leçon. Man je suis pas une donneuse de leçon.
Man neew ma kenn dama jël exemple, dama jël parce que personne n'est blanc comme neige. Mais gis nga bët bu rusul toj.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu
Je suis Youssouf Sabaly, international sénégalais. Je suis VIP People.